Loolu moo leen di mën a permettre pour ñu mën a continuer di violer constitution bi, ndax constat bi mu ci def moom, nee na constat bi est clair, net et précis selon le parlementaire. Nee na ndax Ousmane Sonko n'est pas prêt pour présenter sa déclaration de politique générale. Te nee na en effet, il s'abrite sans vergogne derrière l'article 97 du règlement intérieur qui traite de la nécessité de l'information à l'Assemblée nationale 8 jours avant la tenue de la déclaration politique générale. Te jàpp na ni manœuvre boobu noonu est simplement fallacieuse. Te nee na parce que tout simplement article bi dafa valable ci kaawu bi nga xamante ne mooy exécutif bi moom moo fixé datu bi ñu war a def déclaration de politique générale. Loolu nag nee na du cas bi, ndax jàpp na ni du exécutif bi moom moo daal di jàpp date boobu noonu, waaye maanaam session extraordinaire bi, ki ko convoqué mooy le président de la République, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te nee na bu ñu ñëwee ci cas d'espèce boobu noonu, dafa important pour que ñu rappeler les dispositions de l'article 19 de notre règlement intérieur qui stipule que seule la conférence des présidents a la prérogative d'organiser les travaux de l'Assemblée. Noonu moom nee na jàpp na ni carrément ni président bi nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii daal di sàkku ñu def session extraordinaire bi ak kii di premier ministre Ousmane Sonko dañoo nekk di jouer avec le bon sens de leurs concitoyens et en insultant leur intelligence.
Ko tënk nag. Session extraordinaire, dafa wax ne président moo am ordre prioritaire. Même moom it mi ngi jouer sur les mots. Parce que bu ñu nekkee ci session bokkul ak bu ñu nekkee ci session extraordinaire. Par priorité la.
D'accord, Abdou.
Mais ordre bi respecté nañ ko de.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci
Respecté nañ ordre bi yëpp moom.
80, article 84.
Waaw, respecté nañ ordre bi. Ni mu ko tegee woon, ni mu ko nii lañ ko tegalee, mais temps bi ñu ko war a liggéey nag, ñoom ñoo koy définir.
D'accord, dinañ ñëw.
Nee nañ bu doon exécutif bi moom moo daal di tànn boobaa, nee na dinañ mën a sukkandiku ci 8 jours avant.
Waaw, non, dafa am dafa am Non, dafa am non, xaaral, dafa am yeneen député foofu dootul président de la République ma ne cas boobu dootul cas wu président de la République ak assemblée, mais cas wu entre ay député la.
Mais nee na président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo daal di sàkku pour ñu def session extraordinaire.
Yow tey mën nga nekk député taxawu ne faaw mu jël temps bi.
Kon foofu da ngaa jàpp ni président moo am prérogative.
Non, mi ngi mel ni kii ñëw tey nëbbu ma benn affaire lu ñu war a waxtaane, jékki-jékki ne ko bàcc, fekk yow yaa ma ci gën a xam ak yooyu, fekk man ma nekk ci ginnaaw. Loolu moo tax ñuy bëgg nga rek nga respecté date bi, date yi ñu ko war a wax ensemble. Président assemblée moom tamit daf koy communiquer. Maanaam moom ni muy xamee date bi en temps, noonu la ko Abbas Fall war a xamee, noonu la ko Cheikh Thioro war a xamee. Moo tax date bi bu ñu nee nangami jour, du rek pour président assemblée, mais assemblée bi yépp la. Maanaam député yépp la. Looloo tax ñuy tànn ke. Xam nga, gis nga, bu ku nekk bàyyee manipuler, xam nga li bon rek mooy nga jalgati loi.
Mais ça Lu tax ñuy sukkandiku ci benn article boo xamante ne ñaari article yu wuute?
Non, non, dañ ko
Ndax ñi dañoo làqu ci article 97, ñii làqu ci article 19.
Xam nga fan la nit di amee cuune.
Léegi ci ban lañ war a Askan wi?
Non, non, déglu ma, xam nga lan la. Non, lu ci nekk da ngay xool la tax mu jóg. Gis nga, dama am benn sama xarit, dafa man lasraar quoi, xeetu ay gént ak yooyu. Dafa ma mas a waxal benn gis, ah, ne ma Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Li may wax ni ay jamono boobu maa ngi ci benn kii, mu ne ma carrément Ousmane Sonko du bokk, yéen perte ngeen bir. Ne ma te li ma gis moom ci boppam, mu ne ma Amadou Ba mooy falu. Man sama bopp jànguma lim jàng de, xam nga lu ma ko wax? Li nga ma tegal nii sa gént gi, ni ma ko gisee, soit Guy Marius Sagna mooy falu wala ki Ousmane Sonko tànn. Wallahi boo ko woon nii lay xam nga lan ngay gis foofu mooy man ngaa gis yow am ay preuve nii, mais ni nga koy interpréter, soo ci juumee da ngay daanu. C'est que gis nga esprit yokku loi dafa am. Gis nga bu ñuy tànn naan 10 jours, naan délai, naan wax ñu ko na émission bi commencé nangam nangam, pour ñun ñi fi nekk yépp la. Maanaam bul yaakaar ne président assemblée bi wala président groupe yi wala nangam nangam, même député bi nga xam ne bokkul ci groupe yi wala nangam, bu ñuy tenir date bi, parce que moom dafa war a dem laaj. Yow da nga am ay assistant, boo ko amul tamit bu la neexee nga woo nitu droit yooyu yëpp. Buñ koy war a def ak yooyu pour nga mën a préparer sa discours. Comme mel tey bi ngeen ma waxee ne ma nangam ak nangam, man maa ngi nii sànq bi ngeen ma waxee ci nangam. Dugg naa ci article yi ma concerné yëpp, maa ngi ko teg. Léegi bu ma ko xamul woon à temps, article 80, nu mu tuddati, 97 règlement intérieur de l'Assemblée bi Abdou waxee sànq, waxu Moustapha Moussa Diakhaté ci laay doog a dugg, doog koo tiim. Loolu moo tax problème bi problème mu temps la, problème d'interprétation la. Suñu tegee yaa war a tànn, mais délai bi ñu la jox ci boppam da nga ko war a respecter parce que dafa am yeneen député. Bu ñu maandoo rek affaire bi day dem.
D'accord.
Voilà.
Xam nga, non, xam nga assemblée noonu lay demee sax. Assemblée ay commission la, commission bu ne, groupe bu ne am na fa représentant.
Commission de loi bu ñu demee examiner loi bi, waxtaane ko ba pare. Assemblée, xam nga nu mu demee, ñi ëpp liñ wax loolooy jàll. Maanaam assemblée loolu la. Tey jii ñun ñii fi nekk, ñun trois yi, bu ñu ëppee lu ñu wax rek, li ñu wax day jàll ci yenn loi yi. Bu ñu demee commission des lois, ñu ne ah, travaux yi.
Mais règlement nag, règlement la, du li ñuy wax.
Non, règlement intérieur.
Règlement dañoo tënk ne nangam.
Mais règlement intérieur bi assemblée moom, lu assemblée bi juboo ci biir ci nu ñu war a liggéeyee, loolooy dem. Tey ji président Bassirou Diomaye Faye da leen a jox benn këyit ne leen dama bëgg ngeen liggéeyal ma liggéey bi te bu mu romb la 15. Mais loolu kay dafa leer.
Ñetti point la te déclaration
Ñetti point la te nee na leen fexe leen ba bu mu romb la 15. Léegi ñoom kay góorgóorlu nañ ba yemale ko la 11. Suñu ko dépassé woon la 15 kay, jalgati nañ li président de la république wax. Mais nag ci biir góorgóorlu boobu, yoon moo leen ko may, ndax ñoom, xam nga nag waa Pastef lan la ñu waroon a évoquer? Parce que député yi fexe nañ ba benn fan moom dóor nañ ci ñetti séance ci benn fan. 15, 9 heures, 10 heures, 15 heures, 19 heures. Dañoo fexe moom ba 3 jours yi moom dóor nañ calendrier bi. Teg ko ba mu jub te lu légal la, parce que nag ñetti, nee naa la ñetti dates yi du problème, ñaari du problème de, benn bay problème ba mooy bu mujj ba.
Muy DPG bi.
Kaay wax ñu fi réew mi jëm. Fi mu ne nii coow li li muy rëy rëy, kaay wax ñu fi réew mi jëm moo nar a indi problème ci réew mi. Mais léegi soo xamul fi réew mi jëm, waaye bind leen nga ne leen pareeguma pour wax leen fi réew mi jëm, ndax nag pareeguma. Loolu gënul yomb. Mais nee naa la Bassirou Diomaye Faye bu doon fekkee nag dama koy accorder le bénéfice du doute, ndax tàgg naa ko ba pare. Bu fekkee lii mu def maanaam da cee jublu pour Ousmane Sonko ñëw wax fi réew mi jëm, jaajëf. Bu dee nag lii mu def da cee juboon pour nax député yi, pour jéem leen a teg xel bu le 13 jotee, le 12 ci guddi mu ne tas naa ko, ne leen naxee mbaay, bu ko defee ñu jubilé dalu ci. Lu mu ci doon nag maa ngi koy souhaité mu nekk loo xam ne day fekk mu bëgg Ousmane Sonko ñëw, ndax nag ci kayit bi.
Ma laaj la.
Moom moo ko ci bind de.
Waaw, léegi ma laaj la, Abdou.
Waaw.
Ñi nga xamante ni Abdou Mbow waxee, mi nga xamante ne moom mooy président groupe parlementaire u Benno Bokk Yaakaar. Moom nee na maanaam ci 8 jours yi nga xamante ni moom la Abass Fall di wax ni moom moo war a am avant ñuy jàpp date de déclaration politique générale, nee na règlement bi fi ñu làkkatu ñoom, muy di Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, mooy article 97. Te règlement intérieur boobu noonu, bu dee da nga koo mën a traité, maanaam nga nangu ko, bu boobaa dañoo war a sukkandiku ci ni cas boobu noonu exécutif bi ñoom ñooy fixer date bi. Mais nee na fii du exécutif bi ñoom ñoo fixer date, mais président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo leen wax pour ñu def session extraordinaire bi.
Moom moo leen ko sant de. Xam nga mbir mi moom.
Léegi.
Ousmane Sonko bu amee ku muy mere, xam nga gan la war a mere. Xam nga gan la war a mere.
Te nee na bu boobaa dañuy am ñi am prérogative bi day nekk seul les présidents
Macron moo xelal ni Diomaye.
Xam nga man Saalo dafa ko wax sànq te c'est important aussi.
des commissions. Jaayee ni na xaw nañ maa jàpp de, Ouzin.
Saalo da ko wax sànq.
Sa su ma bëggee wax prérogative rek mu bañ a ñëw.
Important.
Waaw.
Xam nga wolof sax moom, xam naa wolof su ma ko wax dama koy bàyyi xel, ndax wolof nee na benn lay pàkk la, n'est-ce pas?
Benn lay pàkk la.
Voilà, comme la benn lay pàkk la.
Waaw.
Benn lay bi duñ ko jiite.